Yallahu bil Mustafa sindidi Yallahu wa bi khalilika Ibrahima Yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55, ak Touba Mbella TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. صلاة وسلام وبركة تقود بها للشيخ الخديم. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare, noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifa, sunu borom subhanahu wa taala dëgëral ko te kattanal ko ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, tam ànd kook mbooleem njabootug Serigne Touba gépp, mbooleem kilifa diina yi ak jullit yi ak taalibe yi. Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, nu fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu jataay bi nga xam ne moom la nu duppee waxi sëriñ bi. Dafay mel ni ñaari fan yi weekend bi moo taxoon andi wuñu koon, ba tey ñu wéyal ko tey di altine. Waxi sëriñ bi ci koor ak laylatul xadri. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaxun. Sadaqa allahu alazim. Sëriñ Tuuba qaada lahu allahu maxtaara lahu daawul yónni ci weeru koor ku woor, daawu ko def loo dara itam. Weeru koor itam wax nañ ne ci la sëriñ bi daan gën a bari lu muy joxe. Loolu dafay tegtale fonk gi mu fonkoon farataay borom bi subhanahu wa taala. Wér na lool. Am na taalibe yu doon dundal guddeeg laylatul xadari ci nekkuk Sëriñ Tuuba qaada lahu allahu maxtaara lahu, andi ca ay way. Ba mu ko yëgee moom sëriñ bi wax leen ne laylatul xadari du tey, wax leen ca geneen guddi ne leen tey jii la guddeeg laylatul xadari. Siiw na, xëy na ñëw na ci beneen nettali boo xam ne mooy gën a leer, waaye way yooyu ñoo tàmbulee duunaka yaa man laylatul xadri tarum nazman ata bima xaka ahlul ulum. Kon nettali bi day xamle ne guddi gu ñu lëm la, teewul nag dundal ak guddi te Yàlla tax gu mu mën a doon day dindi ay bakkaar, rawatina ak ci weeru koor. Moo tax Sëriñ Tuuba Qaadalahu llahu maxtaara lahu di wax ni: inna tuxyi laylatan bi shikri rabbika tusbixu kal yawma waladat ummuka. Wér na lool, bayit woowu mi ngi ci Masalikul Jinaan. Waxi sëriñ bi ci asaka: wa mimma rasaxnaahum yunfixuun. Sadaqa allahu alasim. Am na ku mas a jóge fu sori ñëw njaareem ci sëriñ Tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu, jox ko ab xaalis bu bari ne ko asaka la. Sëriñ bi ne ko: dellu fa nga jóge woon, am na juróom-ñett ñu alxuraan tudd, koo ca gis nga jox ko ko. Loolu nag bokk na ci farataay joxe asaka. Xul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabuha adamun naxlin sa tamaam. Bu fekkee ñooñee mu nekkal daa am ñu leen ko gën a ajowoo, da leen di jox dara doora yóbbu la ca des feneen. Juróom-ñett ñooñu muy tudd andi na leen ci tasawudu zubaan, ñoo nekk nii ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax ne: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aalamina alayha wal mutaallifu xulubuhum wa fi riqaab wal aarimina wa fi sabilillah wa ibnu sabil faridatun min allahi wallahu alimun hakim. Wér na lool, wallahu a'lam. Mbokk yi, noo ngi leen di jox dig daje ëllëg ci sunu beneen tomb, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ak Touba Mbella TV, Serigne Malick Ndiaye, soldaaru Serigne Touba bi, borom Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo ASS, mooy ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi, waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim, ki koy amal di Serigne Cheikh Ndiaye Gànna. Li ko dalal lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, danañ ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi fii ci Touba Mbella TV.